Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki atub As-Samadiyya, delluwaat nañ di siyaare ñëpp tey baal xaq ñëpp te di ko baalu ñëpp, tàmbalee siyaar beeg nuyoo bi yëpp ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal ak yàgg ak wér Mbàkke, di ko ñaanal njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp, di yokkaata siyaare sunu sëriñ sunu xarit Cheikh Abdou Samad Mbàkke Ibnu Cheikh Souhaïbou ci taxawaay yu rafet yi nga xam ne mi ngi koy jàllale, muy daara joo xam ne fa nga nekk la lay fekk jàngal la ba noppi noppal la. Kon seen mbokk seen xarit Mokhtar Kébé Cheikh Saliou moo ñëwaat rek ci lañ tuddee dénkante. Tey nag ndénkaan li mi ngi tënku ci ash-shay'u alladi yajma'una akthar mimma yufarriquna. Li ñu boole moo ëpp li ñu mën a tàggale, njéem sax mën nañoo tàggoo. Mbokk yi, Imaamul Xasaali dafa waxoon wax ju am solo, te mooy nee na ñi ànd di wut addunay kese suñ bokkee benn pays buñ jóge ñaare, embarqué ndoo ci avion, wàccandoo ca pays ba, duggandoo ca réew ma, bokk lu ñuy wut muy ab liggéey, ñooñu bu yàggee am na yu baree bari yu leen di boole. Ba ca njëkk da nga dégg ñu ne nun étranger yi, ba ca tegee danañ fexe ba am ay foyer yoo xam ne ku leen soxla woo fa nga leen di fekk. Ba ca tegewaat képp ci ñoom ku mu doon, boo gisee sa moroom da nga koy yéene la nga yéene sa bopp, te bu jaaxlee nga dimbale ko. Loolu moo àgg ci ñoom danañuy cotiser sax ngir faj nit ku wér di foofee ci dëkk ba, wala ñuy cotiser wala ñuy boole seeni doole ngir bëgg a génnee nit ci ay jafe-jafe, donte yooyu police la wala yooyu gendarmerie. Bakku ca nelawoon sax Yàlla na yeex tey sore, nga gis ñu def seeni pexe ba lañ cay laaj ak hospitalisation baak embarquement baak yépp ñu def ko ba indiwaat ko dëkk ba mu jóge woon, ànd ak moom denc ko di ko ñaanal. Mbokk yi, ñooñu ko la laaj luñ bokk lan la, dañoo bokkoon luñ doon wuti, te lañ doon wuti boo leen laajoon dëgg-dëgg alal la. Imaam Xasaali nag ne la ñooñu di wuti alal njeem ñoom ñoo mën a ànd ba seen mbir yépp mujj di benn, ba ku ci faatu sax ñu taxawu la ba tàbbal la ci bàmmeel, ku ci am problème ñu taxawu la ba génne la ca problème ya. Kon mbate ñiy wuti Yàlla, kon rawatina ñiy wuti Yàlla. Ñiy wuti Yàlla mooy ñi bokk di ay taalibe, bokk di ay jullit, bokk seen lépp. Kon ñooñu war nañoo fexe ba takk toobee ñee am, ñoom ñu am bu ko raw. Su boobaa mooy lan li Sëriñ Tuubaa waxoon: wa rufqatun wa hiya ixwaanun lahum himamun ma al wafaa bi sidqin fil uxuwaati. Kon war nañoo doon ay àndandoo ñun en tant que ay murit, ndax ñoo bokk di wut te li ñuy wut àllaaxira la. Wa hiya ixwaanun, dañoo war a doon ay mbokk, ndax liñ bokk di ko wut lu jëm àllaaxira la. Lahum himamun, ñoo bokk lu ñuy wut te mooy lan? Itte ju ñu mën a yóbbu bu ëllëgee si biir ñu texee ca àllaaxira. Ma al wafaa bi sidqin. Kon ñun lu ñuy wax lu ne mbaa ñu koy def suñ diggante nun taalibe yi, war naa doon dëgg, war naa doon matal kóllëre ci mbokkoo gi nga xam ne fil uxuwaati, ci mbokkoo gi ñu mbokkoo. Loolu nag bu amee war nañoo seetaat bu baax sunu dëkkiin ak sunu toogiin ak sunuy waxiin ak sunuy defiin, ndax Sëriñ Tuubaa la ñuy roy. Cheikh Saliou Mbacké daan wax naan Sëriñ Tuubaa kenn mënta mel ne moom, waaye ki koy roy dana ko tanee ki ko royut. Kon nag suñu dëkk bii di Touba, nun ñii di ay murit gëm Sëriñ Tuubaa yaakaar ko, ak fu ñu mën a nekk sax donte dëkk ñu biir Touba, ku faatu ku nekk Touba nga dëkk, ndax bis buñ la nee duñ la yóbbu Touba rek say mbokk danañ jóg. Te kooku tëdd moom faatu buñ ko doon duñ la yóbbu Touba moom, bu jógee moom guerre lay déclaré. Kon nag war nañoo jéem a boole xol yi ak xel yi, kenn ku nekk yéene sa bopp la nga yéene sa moroom, te yéene sa moroom la nga yéene sa bopp en tant que ay murit. Su loolu amee nag, xuloo akub xeexoo, mbiccoo akub mbàlloo duñ ko tal, ndax defe naa ne ñu ànd di dox ciw yoon te yoon wa di wu sori, te ka leen jiite di ko xam yoon wa ni Sëriñ Tuubaa mel, te jaar ca yoon wa jaarin wu gaaw, kenn ku nekk looytal boo jaaree ca yoon wa xanaa dabi sa moroom fexe ba mu bañ laa raw. Waaye taxaw ca àll ba di xeexoo, mbaa ngeen taxaw ca àll ba di xuloo.
Mbaa ngeen taxaw ci àll ba di sànnente ay xeer ak saagante, defe naa ne loolu duñ ko tal ndax doxin waa tax. Kon yoon wii di yoonu murit, nun ñii di ay taalibe Sëñ Tuubaa mii di sunu royukaay, feek ñi ngi bàyyi ñett yii ma wax xel, defe naa ne duñ tal noccente, duñ tal ñoddente, duñ tal xuloo, duñ talub xeex. Te loolu kat ci lañu Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba woo, ci la nampatal sunu mag ñu njëkk ña, ña ca topp itam tey xeeñtu seen mboor, noonee lañ mel. Loolu kon taalibe bu nekk war nga ko bàyyi xel ne li ngay mën a gañee sa moroom mooy xorma joo ko jox, jàppale koo koy jàppale. Ndax Cheikh Salim Mbacké daan wax naan jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi mooy loo defal sa moroom moom jaamu Yàlla mooy sag jaamu Yàlla fa Yàlla. Jàppale ko ca la nga ko tanee, bu deem xela, bu dee alala, bu dee doole, bu dee pexe, lu moo lu mu nga jàppale ko ca, def ko ne sa bopp. Te Yonent bi saa sallam nee woon na kenn ci yéen du gëm li feeg defut mbokkam ne boppam. Te boppam li tax mu wax ko mooy nit daa fonk boppam. Kon kum def ne boppam rek kooku jox na la dayob wegeel, jox na la dayob cër. Kon nun taalibe Sëriñ Tuubaa yi lu moo lum rek war nañ koo lijjantee ci ak uxuwa, muy ak mbokkoo, waaye war nañ koo lijjantee ci sidq te mooy ak dëggal. Imaam Xasaali lañ ko ne lan mooy murid saadix, mu ne mooy koo xam ne la muy wax dëgg la ci moom, la muy def dëgg la ci moom, te na mel na la, te na mu mel na la, na ab murid war a mel la mel. Loolu nag commissaire itte bokk yi defe naa te nga bëggal ko sa bopp te bëggal ko sa moroom, defe naa dana am yu bari yoo xam ne da nga ko wattandiku ci sa bopp, ni nga koy wattandikoo ci sa moroom. Kon nag jàmm lees war a woote la, te jàngale ko, te dox jëm ca, te di ko sabablu. Benn boroom xam-xam nee na benn bénéfice nekkul ci xeex, benn pertement nekkul ci jàmm, benn bénéfice nekkul ci xeex. Xeex ba am bénéfice kenn mësu koo dégg. Waaye nag nee na kenn mësta jàmm ba am pertement. Jàmmal sa bopp, jàmmal nit ñi ba noppi di perte, nee na mësta am ci àdduna. Kon ginnaaw nag bénéfice nekkul ci xeex te pertement nekkul ci jàmm, nit ki lu mën a doon ni ko Sëñ Tuubaa jàngalee, bu ko defee rek jàmm danaan béy. Dafa am benn ku baax moroom ji ne ko na nga jàngale te bul wax. Mu ne ko nu ma koy defee? Mu ne ko danga nay mel, melal ne jàng. Soo ko defee rek donte waxoo, nit ñi daañu xam ne yow jàng wuy dox nga. Te loolu balaa mën a am, nit day bañ a gis boppam ci dara, gis ci Yàlla kese, gis ci sëriñ bi kese, bañ a forcer kenn ci loo xam ne ni xamoo. Ndax diggante digle ak tere bokk yi ay xat-xat nga fi yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Te ki ngay digal di ko tere yéen a bokk pas-pas. Ndax nit bu ngeen bokkee ab dëkk, bokk ab sëriñ rek doy na sëkk, ma naan mbokk lislaam ak yi des yëpp yéen a ko bokk. Kon lu moo lu mu rek warees na ko mën a waxtaane ba loola tege ci yoon te ab xeex ak xuloo bañ caa soqi ko. La ci gën a garaaw nag mooy dañoo am sunuy nawle yoo xam ne ñoo dëkk, te bi ñuy dëkk dëkk yi daa yàgg. Niñ amee ay mag ñoom noonu lañ amee ay mag, niñ amee ay boroom xam-xam ñoom ni lañ amee boroomi xam-xam, niñ amee ay seetlukat ñoom ni lañ amee ay seetlukat. Lu ñu am rek ñoom am nañ ko. Ci misaal, suñuy dëkkandoo lañ di suñuy nawle nag, war nañoo wattandikoo def ci sunu kër ak sunu dëkk ak sunu yoon loo xam ne suñ ko déggee dañu koy yedde. Ndax kat dégg ga ñaar rek lay jamtalu. Ñenn ñi danañu ko dégg ne xamoon nan ko, te loolu jigunu noonu, baaxul ci noonu. Ñenn ñi des dégg ko yërëm lu ca, ba tey loolu metti na ci ñoom. Leen li baaxul ci noonu, li ki des metti na ci ñële. Moo tax yooyu yaar yépp a mat a wattandiku. Kon nag nañ delloosiwaat suñuy xel bu baax, te feeg ñi ngi tënku ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa moom, yaakaar naa ne njuumte du bari, du am sax laay wax. Loola nag duma wax lenn, waaye suñ diggante nun ay taalibe li ñuy waxante, bu njëkk mag ñi dañ daan wax ba yeggal lépp ñu wodd ko, wax jëpp dañ koy wodd mu rafet lool. Buñ bëggaana masa yedd nit sax danañ wodd wax ja ba kooku du xam ne dañ koy yedd, mu rafet lool. Taalibeeg léegi gi nag loo def ñu yëkkati ay loxo yuuxu la, Loolu moom mat naa delloowaat fa mu jóge woon, ndax jigunu nit ki defee ne feek taxawul ci diggu mbedd wane ñàkki teggin daa manqué. Ku mat dëgg dëgg day taxaw ci mbedd di wane ñàkki teggin. Loolu mat naa delloowaat fa mu jóge woon, rawatina melokaan woo xam ne ku la gis du xam yow ba xam ab jullit nga am déet, bay xam ab murit nga am déet. Looloot dañ koo àbb rek, waaye lu mat a delloowaat fa mu jóge woon la. Murit liñ ko xamee woon mooy melo wu rafet, waxeen wu rafet, jëfin wu rafet, teggin yu rafet. Su ko defee muy koo xam ne boo ko gisee da nga naan siiwa mel ne moom. Danger bi gën a metti ci suñ côté mooy ab murit da daan doon ab murit dem fenn, ñu gis ko xeemeem ko ba laaj ko sëriñam, ànd ak moom ba jëpp sëriñam nga jébbalu ca. Kon murit daf daan yokk yoon wi, daf daan yokk yoon wi, ndax melokaan wi mu mel kenn ku nekk da nga koy bëgg sa kër, kenn ku nekk bëgg ko ci sa dëkk, kenn ku nekk bëgg ci sa doom. Moo waraloon murit gi di yokk, tàmbalee ci tuuti di yokk di yokk. Fii ñu toll nii nag ñi ngi koy jaay wala ñu ngi koy wanteer di ko maye. Kenn jéemut a wutati, ñu bari bokk melokaan wuñ lay mën a ñee ba xam ne murit nga, déedéet. Xadar, doole ak wax lu la neex ak def nu la neexee, loolu day tax bu ëllëgee si biir ku doon bëgg ñëw day fomm. Maa ngi lay waatal ne mag ñu njëkk ña, kenn ku nekk ci ñoom ñu moo woowoon moroom ja. Ndax lan? Ku gis sëriñ bi ba gis ko ba tàmbali koo dund, soo demee ci seen dëkk dañ naan la yow foo nekkoon, ñu ne fii, nga ne kaay wan ma ko. Tey nag mën ngaa dem ba sori lool, boo sàgganee rek doo fa wone sëñ bi. La koy waral mooy da ngay dem foofa daal di roy dàq, wala nga yóbbaale fa jikko joo xam ne ñooñu miinuñu ko te dara ci du xamleeg sëriñ bi. Su boobaa nag ñëw ci yoon wi day jafe ci ñooñee. Kon yoon wi ñi ko daan yokk mooy ñi meloon melokaanu yoon wi, daani waxe daani defe meloon ni. Moo waral fu ñu mësaan a dem ñu leen yéen ñi yéen ay ñan, ñu ne nun nooy waa kër Sëriñ Touba dëkk Touba. Su ko defee ba ëllëgee si biir bu ñooñu ñëwee seen xeemem teef daal di fay des, seeni xol des fa, ñu daal di jaayante. Ba tey nag looloo ngay am ci ay benn benn yoo xam ne ñu ngi góorgóorlu ci fañ ne. Xam nañ ne sëriñ bi des ko war a wane, ñu ngi koy wane ci seen melokaan yooyee ba tax na ñu ngay ñoddi ñenn. Waaye ni la amee beneen kuréel boo xam ne ñoom ku leen gis naan mbaadu léegi ak murit acam bu lii dee ak murit de man bay ba ma far jàpp ci li ma nekkoon. 1991 jàpp 92 am na benn donga boo xam ne daara sëñ Saalihu Mbàkke la wàcce woon. Yàlla dogal mu nekk Dakar di yaxantu, mooy commerce. Soxna su baax nekk ci buntu palaasam di jaay li jigéen ñiy jaay, ay banaana ak ay caaf ak yu mel noonu. Soxna saa ngi def bëtam rek, teg bëtam rek ci taalibe boobu ak ni muy soppaxndikoo ak comportement bi mu am. Bañ ko defee ba ren di déwén, soxna sa xëy na taalibe bi dama laa soxla, bu sa loxo féexee naka mu jaay ba digg bëccëg, mu ne ko bismillah, mu ne ko lenn rek da laa la bëgg a seereel. Mu ne ko ah, mu ne ko su fekkoon ne damaa dund ba dee te gisuma la, damay dem sawar. Donc ba ne ko ndax lan? Mu ne ko man damaa def woon ne murit du amub xam-xam, murit du mel nii nga mel. Daal di koy misaal ne ko man ñi fiy jaar ci mbedd yi di saagantee ka wax lu leen neex, ñooñu laa considéré woon ne ñooy ay murit. Ne ko nag gis gii ma la gis daaw ba ren ma lay jàngat, ren laa la bëgg a tari, xamal la ne la yow tax nga ma bëgg. Kon daa mel ne dafa dagg. Mu ne ko yow tax nga ma bëggu murit, te say moroom yu baree bari taxoon nañ ma bañu murit. Kon loolu mu wax ne taalibe yi mosuñu woote cib rajo naan kaay leen ci sëriñ bi, waaye dañ daan mel melokaan woo xam ne ku leen gis ne ana sëriñ ba, te ku ñëw ci sëriñ bi it jaayanteeg moom tege ci yoon woowu, bu yàggee nga wàll ko ñeneen, bu yàggee nga wàll ko ñeneen, bañ dem bay nattable ne murit yi ñoo ëpp Sénégal, murit yi ñoo ëpp bitim réew. Njàmbaar gi nga xam ne ñenn ñi ngi ko fi def nag di continuer yoon woowu nga xam ne mooy daawa bi, di woote ci jikko yu rafet, di woote ànd doon benn, di woote àndandoo di jàng ay xasida, di woote àndandoo di jàng alxuraan, di woote di dajale seeni ñaq. Loolu mooy yoon wi ba boo ko defoon ci wetu ab tubaab, tubaab bi bu yàggee dana ñëw ne la naa bokk ci sa yoon wi, ndax lu xel nangu la. Soo ko defee ci yeneen làkk yi ci des, su yàggee ñooñu daañu ñëw bokk si ci yoon wi. Ñooñee nag ab kuréel la boo xam ne ay kuréeli kuréel lañ, ñu ngi yaatal yoon wi ba tey.
Kenn xeebut la ñu def, waaye bu amee ñeneen ñu ci dugg nag di ci dugal yeneen nit, ñooñu dañoo mat a àddu artu boog taxawloo leen ñu seetaat seen bopp ba nga xam ne li bëgg a yàqu ci yoonu ñoom bu ñu ko ci bëggee yàq dañuy fekk ñeneen ñu leen ne bu leen ko ci yàq. Kon nag taalibe mooy mbooloom, taalibe mooy mbooloo mu ànd jëm àllaaxira. Fañ jëm ca àllaaxira mooy dañoo ñaana duggandoo aljanna ak seenub sëriñ. Kon dox gi ñuy dox ci àdduna mooy doxeenu ku jëm àllaaxira, te nit bu àndee ci moroomam nag bu diikaamtaloo ñu raw ko. Seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébé Cheikh Saliou Mbacké moo duggaat tàmbaliwaat émission Mawridu Zam'aan bi ak ndénkaan. Kon day mel ne bii itam mooy fanweereelu ndénkaan ak ñaar. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.